Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Alxaq Sabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp nag. Xam naa xaw nañ fee gëj fan yii nag, moom dañoo xaw a xat lool, ànd ak ne sax nag luñ mën a nekk moom daanaka leeral pas-pasu biddaa boobu wahabi yi ne moo nu ko gënal, waaye léeg-léeg jot geeg moo ak jumtukaay yi moo dul mën a dajale ci jamono yu ne. Waaye jamono yu ne rek ñu ngi bàyyi xel fii, xëy na sax balaa yàgg ñu mën fee dellusiwaat. Di sant mboolem kër gi, ñi ne ci kër gi, muy kër gu am solo. Xam naa bëgg nañoo taaliq ci waxtaan wi nga xam ne doxoon na diggante Sëriñ Mouhamadou Kama gaynde gi ak mbayeen boobu nga xam ne moom bu lekkee cere ba suur du xam fu muy taxaw, Omar Mbay. Balaa loolu nag, xam naa audio waa ji dama ko dégg rek xaw maa jàpp. Xam naa nag li ñuy wax nag wahabi yi moom daa boole ñaar, daa boole xamut boppam te it boole ci ñeme Yàlla. Ndax bu xamoon boppam dana xam ne wahabi yi moom mënta wax ci diine te delluwut ci noonu. Ndax koo gis rek muy ponkal ci fànni xam-xam, xamal ne daanaka bokkut ca ñoom. Fànn goo jël rek bala caa wahabi yi mën a sori daa ñëw ci suñu téere. Yaakaar naa bu xamoon loolu du wax lii muy wax. Ñaareel ba itam ñi muy tuumaal, daanaka mën naa wax sama bopp, te dama waxee sama bopp daanaka mën naa ne waxaal naa ñëpp. Man di téere docteur bi taqrib bi baa koy raddu boobu xam ma benn groupe WhatsApp boobu sax, yaakaar naa groupe WhatsApp yi amuñu. Te foog naa diggante 2015 jëm 2016 côté yooyu lay doon, te compte baa ko doon raddoo ci Facebook boobu bale boobu ma nga fa. Yaakaar naa bu fa dellu woon ba gis téere yaa doon dellu, foog am na ci yooyu sax mën nañ ko bañ a xam moom ñoom, ndax ñoom nag wax dëgg Yàlla dañ leen a tëj, benn groupe bu ndaw ñoo leen tëj. Waaye xam naa ñeme Yàlla ak wahabi ak umpaleem dal foo ko takk weesu na ko. Lii nag waxuñu ko rek ngir suñ jëm, waaye dañ koy wax ngir leeral, ndax nit ku dul wax dëgg day bari foo xam ne kàddoom mën na faa àgg, te ku xamul mën naa defe ne li muy wax noonu la. Xam naa débat bi nag moom am na solo lool. Li ngay njëkk a seetlu nag mooy tañaxu goo xam ne mbayeen bi nekkee woon na ko. Maanaa li ngay njëkk a seetlu mooy ñàkk umpale gum umpale domaine bii muy waxe, ndax mbir mi mbirum xaddis aju na ci. Ndax wax Ibnu Taymiya ci Talamsaani mënees su koo nangu, ndax am na sax ñu ne da koo añaanoon, waaye ak lu mën a xew tuurul lu su mën a nangu ngir ay mbir. Mbir mu njëkk mi mooy moom Ibnu Taymiya ci boppam day faral di tuumaal ay nit loo xam ne yoo xam ne demewul na mu koy waxe. Tuumaal na asalafu saalih ay mbir yu baree bari yoo xam ne daa wax ne dañ koo fas te fasuñu loola. Am na sax léeg-léeg sax mu àgg ci nangam ak ci téere sàngam, boo demee ci téere ba doo ko ca fekk, te lii mooy ay firnde laa ci am. Diw def na lii, diw defut loola. Ku mel noonu boo ko waxee itam dis ci mën a sukkandiku. Loolu benn la. Ñaareel ba itam mooy Ibnu Taymiya ak Talamsaani dañoo wuute am ngir, te sax na ci ilmul jarxi wa taadil. Nit bu fekkee gis nañ ne na muy waxe wuuteeg ka muy waxal ngir da cay feeñ, la muy wax di su ko nangu. Maanaam ulamaul jarx wa taadil, te lii muy wax nii neex naa vérifier, mën nga koo xool ci téere Dahabi wala téere yi sax Ibnu Abdul Barri nga xam ne ci ñi njëkk a wax la bokk. Te loolu génnewuñ ci kenn, même saxaaba yi sax yenn wax yi ñu wax ci seen moroomi saxaaba yooyu yu ci bari di su ko jël, ànd ak ne ay saxaaba lañ, ak ñu bari ci as-salaf saalih, ñu baree bari ñoo xam ne ponkal lañ, wax nañ ci seen moroom loo xam ne kenn du ko nangu, ànd ak ne ñoom ñu maandu lañ. Kon képp koo xam ne ak maandu teem sax na ci beneen anam, ka koy tuumaal dañ koy xool. Bu dee koo xam ne dafa wuuteeg moom ngir, wala muy koo xam ne ak noonoo daa dox seen diggante, wala ak fiiraange, la muy wax kenn du ko nangu ca ka muy waxal. Loolu du waxi Moustapha Sylla, waaye ulama ul jarh wa taadil ñoo saxal loolu.
Te ku mel ni Ibn Taymiya ak diggam ak Talamsaani boo ko xoolee mën nga caa gis loolu. Kon la muy nettali bëgg koo tuumaal kii diisu ko nangu. Ànd ak ne moom sax nag yu mel nii moom même bu fekkonte ne sax loolu génn na ci Ibnu Taymiya ci waxam nag ay waxam daa mën a teylu moom. Man de gisum yu mel nii du ci wax leen te vérifié wu ma ko ba dellu ca masdar ba muy wax. Ndax lim ciy juum daa bari. Kon du wax juñ mën a nangu. Loolu benn la. Ñaareel bi itam mooy assaabitul mashhur an Talamsaani, kenn du ko bàyyi di jàpp ci ay xikaayaat yoo xam ne dañ koo nettali nii rek. Maanaam nit ki nga xam ne dañ koo xamee, nga xam ne li ñu ko xamee lu wér la ak maandute ak sunna ak tege ci yoon, nga xam ne moom mooy almashhur anhu. Loola bu fekkee nit daa nettali ci moom lu bokkut ak loola, même bu fekkonte ne sanad bi mucc na ci yi may wax yëpp, di su ko nangoo noonu. Li gën a dëgër kenn du ko bàyyi di jàpp ci li nga xam ne moo gën a woyof. Te lii may wax nag du waxi Moustapha Sylla, waxi borom xam yi la. Ñetteel bi itam mooy dégg naa muy tudd ad-Durarul Kaamila bu Ibnu Hajar al Asqalaani, te boobu boo demee waxakaa moo fa ne ak waxokiya, kan moo ko nettali, ana sanad ba? Loolu du wax juy dëgëral lenn. Bu fekkee benn asar daa am problème nga bëgg koo dëgërale beneen asar, da ngay indi beneen asar boo xam ne am na sanad boobu te sanad bu wér. Waaye nettali nañ rek. Lu tax ba Ibnu Hajar te téere boobee kat ci la Ibnu Hajar nettalee woon ne Ibnu Taymiya tuub na, te da koo toxaloon moom itam. Ibnu Taymiya dañ koo tuubloo mu ne ana ashari ci même téere boobu, lu tax jëlut boobu? Kon nettali nañu kese, bu fekkee fa la yam, loolu duurut sanad bu mën a dëgëral beneen sanad. Ànd ak ne docteur Kama wax, kii sëñ Modou Kama wax leeral na ko ci lu am solo, nee na ko ittiraab mën na ci am, ndax ñii fee dañ ne téere mawaqif, fee beneen côté bi ñu wax beneen téere. Loolu di lu am solo, ndax même bu fekkee ñaari sanad dañu bokk te bokkuñu li ñuy wax itam foofa, boo muyut bu fekkee ñoo tolloo daraja problème mën na ca am. Ànd ak ne lii moom sax amul sanad sax moom, te li muy tudde sanad sax loola itam daa am problème. Te docteur Kama sax wax na ci yeneen yoo xam ne daanaka sax doyoon na ci kuy comparé te wër dëgg. Waaye dafa mel ni sax li docteur Kama di wax, li Modou Kama wax, Omar déggu ko, moom newoon na Égypte ak yooyu lay wax, te loolu moom du maxallul xilaaf, maxallu nizaa du nekkoon na Égypte am déet. Fan la mbir mi mën a amee kay la, ak ndax amee na fa, foofa moo doon maxallu nizaa. Benn xamut li Kamay wax wala xam na ko waaye da caa amuti lay, mu bëgg a mel ni mi ngi wax. Loolu des fois léeg-léeg gars yi dañ koy def. Beneen mbir bi itam Ahmad Lo da koo bàyyiwut noona, maanaam bàyyiwut wax yi, wax yooyu ñuy wax ci Tilimsaani yi, am na yeneen yu mu ko tuumal, am na yeneen lu mu ca wax loo xam ne gars yi commentaire la ko gars yi tudde, mel ni commentaire moom da ci wax. Li gën a xorom mooy duy wax waaye da caa commentaire, waaye xanaa commentaire moom du ay wax moom. Boo commentaire kay la nga wax dañ la yow la engagé, yow mi ko commentaire. Boo commentaire lu baaxut li ñuy wax mooy wax nga lu baaxut. Kon loolu du waxi dara, loolu da caa commentaire, loolu moom wax yu xorom moo xoromul. Te loolu sax bëggoon naa gaa yi gën caa yaatal. Ahmad Lo li mu wax ci wax ji moom ci boppam nga xam ne moom sax du bokkut ci lim tuxal, li mu waxal Talamsaani te bokkut ci lim tuxal, loolu bëggoon naa gaa yi sax gën caa yaatal. Am na itam wax ju reelu te xoromu ju ñi ñuy faral di wax mooy waxul suufi yi ne Sénégal, te loolu sax nag du lu wér, ndax li tax wérut mooy nit mënoo bind ci téere bi sëb téere ne bépp sëriñub tasawuf boo xam ne nangul nañ ne am nga fat xoog irfaan, te loolu moo xam nga ne suñu sëriñ si nangul nañ leen ko. Nee na képp ku mel noonu bu fekkee am nga fikr boo xam ne tadduwin nga ko, ku dem ca loolee nga bind da nga ca fekk luy tegtale ay waxdaa ki xulul ak yu demee noonu. Kon ku wax ne booliwu ci mutasawif Sénégal xamu li xew, ndax ibaara boobu làmbaale na leen. Loolu benn la. Ñaareel ba itam mooy ko Cheikh Omarul Fuutiyu Ahmad Lo da ko ne duut baaram, Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Ahmad Lo dafa dana ko duut baaram, xanaa ñoo ñoom duñ mutasawwifa yi Sénégal. Cheikh Ahmadou Tidiane yi mi nga xam ne bokk na ci ñim gën a yeb, nga xam ne moom ci ñim gën a sonal ci téere bi la bokk, xanaa ñi ko topp du ñuy sénégalais. Kon képp ku defee ne boolewu ci mutasawwif Sénégal xamoo li xew, ndax ñam yi wax boo leen génnee ci waa Sénégal daanaka ñu jeex. Ñamu tudd itam la ñu nekk weddi na ko ci téere bi, moo xam wird la, moo xam tawassul la, moo xam lu mu mën a doon, masala yi nga xam ne mooy masala suuf yi waa Sénégal ne gisuma lu mu ci weddiwut. Moo xam bayaa la, moo xam lu moom daal loo ci daanaka mën nga ne lu mutasawwifa yi ne rek daanaka Ahmad weddi na ko ci téere bi. Kon ku ne waxut mutasawwifa yi Sénégal, yow xamoo li xew. Bu dee ci wàllu wax day wax da lañ bëgg a wax itam, wax na mutasawwifa yi Sénégal, ndax Ibrahima Niass ak Omar Fouti ak Tidiane yi ku ko tudd yow daanaka mutasawwifa yi Sénégal jël nga ci lu bari. Kon loolu waxi caaxaan la, nañ bàyyi ñi ñi nax, loolu baaxut. Nit boo bindee loo xam ne da nga koo ñëwut a engagé, da ngay tuub ne deltu naa ci ginnaaw, mais buñ la jéem a layal mukk ne yow waxoo waa dëgg waa nangam ak waa nangam. War a wax kay mooy day mel ni pataas chaude la, day pataas bu tàng ci loxoom. Xëy na bëggut a wax te ne deltu naa ginnaaw ci yenn position yi, te bëgg naa fexe ba mel ni boo woyofal ko woyofal goo xam ne dana neexal diggam ak ay dëkkandoo. Xëy na loolu ci li ko sonal la bokk, ba léeg-léeg sax mu tarxiis wax loo xam ne gaa yi duñ ci ànd ak moom. Waaye loolu gaa yi muy wax naan moo nu ko jàngal, moo leen ko jàngal, ndax boo demee ci téere fekk ko ci. Moom nag day def léeg-léeg du ko doxe, ndax nit moom xam nga lu mu bind sax xëy na mën naa am gëmu ko, léeg-léeg mu def leneen, ndax xëy na loolu mooy indi nga ne màggal Tuubaa bi daala fu ne nga wax fa luy tegtale loola, mbaa boo jëerut ci tur wi itam wala nga ne munaasaba bu mel noonu bi daala. Ba mu yàgg nga jég yéen ñi ko doon wax njiidee yebal benn délégation muy atajamuul islami ak daarul istiqaama ak ñooyu ñeent la ñu woon, dem ne Sëñ Muntaxa danañ jàpp ci màggal gi. Loolu tañaxu lay nuru. Wala nga daal ne masjid fii xabru, donte nag màgg Jumaay Tuubaa sax xabru moom néewut ci biir, daa dend ak xabru, waaye nag la nga bind moom ku ci sukkandiku mën naa sukkandiku ne julli ca, mën naa dégg ne ku julli foofu araam na ci yow la nga bind yow, ànd ak tanaqud bi ci ne, ndax boo bindee loolu bu bëgg a wëlbatiku di défendre jumaay Madina, te jumaay Madina xabru yi ne ci biir moom nga xam ne xabru bu Omar ak Aboubacar ak babu yonent moom ci biir jumaa ji la ne, ña ko ci dugal di asalafu saalih, te bañ asalafu saalih te bañ ko ciy dugal amul kenn ku ne loolu araam na. Xëy na am na ñu ko gisee woon na neen, waaye nag wàllug araam xabru ci biir jumaa moom texte yi ma jot yëpp gisaguma ko wax ci asalafu saalih. Yow ngay jaayam xam-xam ginnaaw junni at wala ginnaaw lu ko ëpp nga ñëw ne loolu araam na. Jumaay ma Màkka jee ci kaw xabru la tege, te loolu xam nañ ko, yooyu yëpp waxoo ko, ñëw fekk jumaa joo xam ne ab xabru néewut ci biir, daa dend ak xabru nga daan ne julli fu mel noonu nangam. Xam nga loolu ak ñàkk xam la. Waaye boo waxee ci loo xam ne xamoo ko, indi hadis yonent bi yoo xam ne déggoo ko, ndax la muy wax moom wóote nag li la nga koy firee yow, ba nax ay gone wëlbati ko defaat leneen, loolu tanaqud la. Gone yi wax nañ dëgg, ca dëgg-dëgg gone yi wax nañ dëgg. Loolu mooy jàngale loo xam ne xëy na mënoo caa dox wala gëmoo ko. Toujours fu mel nii lay indi nit was fa ay nit ne la ñu nekk biddaa la, ni ki bind jën lu mel téere mel ni jinaayatu tawil fashid daal ne aqida ashariya nangam, ba mu yàgg nga jékki ne fekk ko ca bokk nga ne kooku ci ahlu sunna la bokk wala yooyu. Yooyu yëpp ay tanaqudaat la yoo xam ne day jaaxal ñi nga xam ne da nga leen a nax ngir seenu gëstu bu sori, ndax bu seenu gëstu sori woon danañ xam ne lii nga naan biddaa la tey borom xam yu la mën a jàngal fuuf ña nga ca, te ñoo gën a bari nag sax jullit ñi. Borom xam jullit ñi boo leen xaajan daanaka boo ci génnee ñooñu doo defee lu am solo, te bari na ci ñoo xam ne mën nañoo jàngal Ahmad Lo ay at yu dul jeex ci kaw sax ñi ko jàppe borom xam bu mag, ndax man na wax dëgg Yàlla déggaguma ci moom lu ma jommal. Jàpp naa ne Sénégal gi mën na fee jàngat lu bari, moom seen docteur boobu jàpp naa ne fii mën na fee tërluwaat bind yu bëree bari fii ci Sénégal, Ci fànn yu bari itam nag, ndax xam nga fexe ba def benn gëstu boo xam ne da ngaa indi ay lënt yu bari bari, tuumaal ay nit, dem gaaral ko ñu ñuy tuddee borom xam, ñu munaqasha ko, daan ne la yow docteur nga, loolu tekkiwul ne yow aalim nga, loolu it daa mat a xam. Xëy na la ngay bind ñoom ca lañ ne, ñoom it dañ leen a trompé ñoom ci seen bopp. Ndax wahabi yi moom li ma seetlu mooy du wax lu bokkut ak la sëriñam wax. Moo tax sax daanaka man léeg-léeg may wax ak ñoom seen waxi sëriñ lay faral di indi, ndax luñ la mën a wax boo indee waxi seen sëriñ sax léeg-léeg ñu ne noonu Alxuraan sunna la ñuy topp, bu duñ topp kenn ci njuumte. Waaye dama bëggoon ñu wan ma ñoom luñ nekk loo xam ne seen sëriñ wootewu ko, maanaam lenn loo xam ne ña ngi ci ñoom fi ne te doo ko fekk mbindu Ibnu Taymiya wala Ibnu Abdul Wahab, man xamuma ko. Kon nag ay wax moom ay jëf da koo gën a wóor, booy wax loo xam ne bokkut ak la ngay jëf day xaw a xorom. Maanaam ñu waxee ci ku mel ni Ibnu Arabi ak Talamsaani ñu mel noonu, ñu waxee ci nii nag loolu moom du mbett, ndax seen sëriñ si dañ koy takk fiir. Ci misaal rek, même ba ci mujj ñu mujj ñi sax ñenn ci seen sëriñ si ku ci mel ne Xunaymaan ci sharxam bi ak Ibnu Usaymin moom itam takk fiir na Talamsaani ci Majmuu Fatawa bi. Loolu ginnaaw ñoom ay taalibe lañ, faaw rek nii la ñuy mën a waxee. Taalibe nag moom xam nga wahabi yi nag moom xam nga daa amul taalibe moom ak taalibe moom dañ koo am lool moom daanaka daal yaakaar naa génne leen ci li sëñ al Cheikhul Kabir Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak sëriñ Usaymin ak sëriñ Xunaymaan ak sëriñ Fawzaan ak fexe ba ñii ne Sénégal ne fu bokkut fa ñoo ñene, foog naa du yomb. Mën nañ laa wax ne la noonu Alxuraan sunna la ñuy topp. Alxuraan sunna ji nag mooy dégg yi ni sëriñ Wahab yi ci aaya ak hadis yi, loolu Alxuraan sunna fi ñoom. Da jël aaya boo xam ne million ngi borom xam ba junni junni borom xam firi nañ ko, te borom xam boo ci jël mën naa jàngal say sëriñ yow nga bàyyi seen déggin yooyu yëpp ne ko ñukk indi dégginu Ibnu Abdul Wahab mbaa dégginu Usaymin, loolu moom xam nga du Alxuraan ak sunna. Loolu dañoo war ne interprétation suñu sëriñ ci aaya ak hadis yi, loola mooy Alxuraan ak sunna fi noonu. Ndax ñoom firi ni ñooñu moom la ñuy wax ne loolu la aaya yi tekki. Loolu ak taalibe la. Xam nga nag murid nag faaw day amuk taalibe. Moo tax léeg-léeg ñenn ñi waaye xam naa mbir mi daal doy na waar. Ñi ngi sant docteur Kama, am na solo lool ci ni mu taxawee ak ni muy défendre lu bari bari ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa yi ci kanam ahlul bidaa. Loolu lu am solo la. Li may jeexale mooy li borom xamee jullit ñi saxal, comme dañ ko gisee ci xayrawaan yi, maanaam nit koo xam ne xame nañ ko mbaax, buñ ko nettalee leneen moom talabu ahsanil maxaarij moo gën, maanaam seet génn waay bi gën a rafet te mën naa am fekk yaa ngi koy mën a am, moo doon gën a yell di jéem a seet côté boo xam ne noo ko tuumaale ngay fexe. Loolu al imaamul Xasaali ñëwaat na ci ñëw bu yaatu. Jullit bu ne buñ ko xamalee ak maandu, nga xam ne xam nañ ni kii ku maandu la woon, buñ ko nettalee leneen lu bokkut ak loola, maxraj bi gën a yell boo ko mënee am ca nga war a jëkk a tàmbale ba mu tëba noppi. Waaye fekk ay ibaaraat yoo xam ne néew ma sax wér na, waaye bu wéroon sax wax ja des te wéral ko sax nag moom xam naa ne boo muy wàcc jant bi mën na koo gën a yomb. Waaye bu fekkoon ne wér na sax da ngay dese yeneen, ndax al sëriñam Ibnu Qayyim waxoon na ko ci lu am solo ci ibaaratu suufi yi. Ibnu Taymiya sax waxaat na ko ci ibaaratu suufi yi, waaye nag bi ci lamsaani moom da caa du xewut noona, doonte am na ñoom doxee noona moom Ibnu Taymiya moom ci boppam. Ndax li ñuy wax li muy nuru ci kaw am na ci ñoo xam ne mën nañoo wax loo xam ne li muy nuru ci kaw lañ ci jublu bokkut, mën nañ caa jublu maaniya saxiixa comme ni ko Ibnul Qayyim di waxe. Bu wéroon sax wax ji day des maanaa ndax doy na ngir mën koo tuumal leneen. Waaye sax wér papa jéego bu njëkk bi dong moo njëkkate, waaye bu jàlloon sax jéego bu ñaareel bi itam maneen mbir la.
Assuufiya TV.